Maa ngi nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen masaw ci toogaay bi, di leen sant, di leen gërëm ci seen yitte yi ngeen dagg yëpp ñëw toog di ñu déglu. Loolu nag cofeel bu ngeen am suñu jëmm ju ndaw ji la, waaye jàpp naa ne aussi cofeel bi ngeen am ci Faly Seck bi nga xam ne mooy suñu maire, ndax buñ toogee fii di wax nomination bi ñu am wala promotion bi ñu am, gannaaw Yàlla nañ ko gërëmee. Bëggoon ngeen tàcc Faly Seck. Promotion bi am, ma ñëw ci tuuti rek. Yàlla dafa def ma toog benn jour sama bureau, toog laa def, sama portable sonné. Mu ne ma: "Pape, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama bureau." Mu ne ma: "Su ma jàppul de, boo mënee jaar bureau ñu waxtaan." Fekk mi ngi toog ak ki nga xam ne tey moo nekk sama directeur général. Mu ne ma: "Kii laa la bëgg a booleel, ndax boobu ba léegi nelaw ma, yenn ma, bëggoon naa lu ma teg seen yow ak ñi ngeen ñi ma àndaloon ci élection yi." Ma ne ko: "Mais man loolu teguma ko, ndax ba ñuy ànd ma ak yow lii taxutoon, dama la doon jàppale pour l'intérêt de la commune de Ross Béthio." Mu ne ma: "Waaye tamit da nga ko def ak ngor, def ko ak patience, laajoo dara, soxlawoo dara." Ci loolu ci la ma boolee ki ñuy wax le directeur général du Centre national de la fonction publique, qui se trouve être son ami, muy par ailleurs le maire de la commune de Gaye. Donc mën naa ni foofu laa nekk tey, mu am quatre directions techniques. Yàlla def sur la base de mon master en droit, maanaam diplôme yi ma am mu méngoo, ñu seetal ma direction boo xam moo méngoo ak loolu. Ma ko ciy sant nag, di ko ci gërëm, ndax je pense képp kuy liggéey loolu ngay ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Di sant aussi population Ross Béthio. Bu ma waxee quartier damay jëm, je peux dire que 10 quartiers yëpp lii lañ ma doon ñaanal. Même ñi nekk opposition bi sax, bi lii ñëwee woon nañ ma téléphone ne ma mérité woo. Loolu nag dama koy sant population Ross Béthio, ndax ñëpp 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 bu ñu ñaanee rek, xanaa lu mu dee dee Yàlla dina si nangu kenn. Te je me dis que population Ross Béthio à l'unanimité, dans son entièreté, ba ma duggee ci politique ba léegi, ñëpp ku ma tax dama Yàlla na la Yàlla may promotion. Donc ma ci sant di gërëm population Ross Béthio.
Sa jikko xañu la dara.
Waaw, bu loolu weesoo, donc may réitérer donc sama engagement, sama fidélité, sama cofeel ci monsieur le maire Faly Seck, pour jàppale ko pour ñu liggéey Ross Béthio. Soxlawu ma dara, na réussir rek. Bu réussir rek maa réussir, bu réussir Ross Béthio moo réussir.
Macha Allah.
Bu loolu weesoo aussi, ma am tuuti may jaale, parce que bu ngeen fàttalikoo ci vendredi bi am na taw yu métti yu amoon Dakar, ba am na si suñu benn compatriote bu si ñàkk bakkanam. Ñu koy jaale ay mbokkam, di féliciter le président Macky Sall, ndax déclenché na aussitôt après un plan Orsec, ndax taw yi dafa jur aussi inondation suñu ay mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci ndox yi. Donc ñu remercier di féliciter le président de la République ci yërmaane boobu mu am déclenché un plan Orsec pour soulager nos populations. Loolu ñu ngi ko ci sant di gërëm, di feddali aussi sama kóllëre wala di réaffirmer sama ancrage ci Benno Bokk Yaakaar, ci côté sama xarit, sama promo, sama soppe Faly Seck. Xëy na fu may daanale balaa may pare, ma remercier du fond du cœur quartier Santhiaba nga xam ne xëy na fi laa juddoo, fi laa màggee. Di leen remercier bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di remercier aussi 10 quartiers yëpp yi nekk ci Ross Béthio, di remercier aussi vraiment, comme on dit, ni ma ko wax sànq ci tubaab, mouvement Yitte Askan Wi. Mu ñaan ngeen tàccu leen. Lu tax ma leen di remercier mooy comme ni ko wolof di waxee, doo lay jël ndox. Yaakaar naa bu doon man rek ak sama waa kër du ñu egsi fii, ndax bañ créé mouvement bi ba léegi ça fait un an et demi, mais jàpp naa ne am na ay nit yu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Soxlawuñ dara, laajuñu ma dara, dañu ànd ak yow te Yàlla tax. Ma leen ci sant, di leen gërëm. Bi Yàlla defee bokkuñ ci élection yi, ma ñëw laaj leen ne leen: ah, Yàlla def na bokkutuñ ci élection yi, Candidat yëpp nag woo nañ ma téléphone, tous les quatre candidats m'ont appelé, ku si nekk tàllal ma loxo. Léegi nag man nag du ma jiital nit parce que di ko fakkastal. Lépp yéen la, yéen laa koy delloo. Ñu ne ma xoolal fi nga foo xam ne boo fa demee mooy sa intérêt, intérêt Ross Béthio, intérêt mouvement bi. Ba pare nag ne ñu boole si nag, buñ sañoon nag, tax jàpp nañ comme yow ci état nga nekk, buñ sañoon nga ànd ak Faly Seck, tax jàpp nañ ne sa njariñ ci la nekk. Donc loolu ma leen ciy sant, di leen gërëm, di nag tàllal loxo toute la population Ross Béthio, waaye di tàllal loxo nag quartier Santhiaba bi nga xam ne fii laa yow, di gërëm ñëpp, tous les responsables Santhiaba. Xëy na su ma limee dinaa jóg, waaye nag jàpp naa ne maa ngi seen ginnaaw, bëgg ñëw ànd ak yéen liggéey, ndax xam naa ne Daaj am na yaakaar ci man, ndax poste bi dëgg la, dëgg Yàlla, xëy na def na ko générosité de cœur, xaaru ci moom dara, waaye nag yaakaar naa Daaj waruma gën a gore bu demee ba jox ma poste de responsabilité, parce que tamit bëgg nañu jàppalante ci le plan politique. Loolu nag maa ngi ci tàllal loxo bépp góor, bépp jigéen, bépp mag, bépp ndaw bu yeewoo ci Ross Béthio, waaye rawatina Santhiaba, ñu joxante loxo liggéey, jox ko majorité wala échéance buy amati, ñun ñëpp di wan ko doole. Yaakaar naa su ma juumu, échéance buy amati incha Allah 2024, yal nañ ko fekk ñu ñëpp total. Waaye balaa boobu yaakaar naa war nañ mën a.